Gamou Gueye numéro 2 lañ jàkkaarloo nii. Ndeysaan rakam di bëre. Gamou, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay Cheikh Bécaye.
Coono.
Sant alhamdulilah.
Namm nañ la.
Maa leen raw.
Waa lamba la gën a namm.
Ah, man xam naa loolu.
Gëj a bëree bi lan la?
Dama bokk si làmb rek.
Da nga bokk ci làmb, kon waroo mën a gëj a bëree.
Waaw, am problème mu combat rek.
Problème mu ménagère la wala?
Non, aw ma problème mu ménager, problème mu combat la am, problème Waaw.
Problème mu combat, adversaire. Adversaire yee bañ a bëree Gamou Gueye.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Foog nga wàññi kon.
Waaw, non, mooy loolu affaire moom.
Lan la ñuy daw ci Gamou?
Ah, dama nga xam. Gamou Gueye ngi jege si defet, gars yi di ko daw, bu daanoon lan la ñuy def?
Doy na waar.
Waaw, loolu dafa garaaw quoi.
Ci soq la jógee.
Waaw.
Soq war a bëree suba mook Franc arène nationale.
Dëgg la, dëgg la, ñoom ñaar ñoo war a bëre moo Waaw, lamba ju neex la.
Loolu doon lamb bu doy waar. Boo ma doon décortiquer, nan nga may décortiquer lamb jooju?
Ah, lamba ji que le meilleur gagne. Ah waaw, que le meilleur gagne. Yàlla nañ ko bëre si jàmm, mu jeex si jàmm, dara bañ see am. Waaw, ñi ñibbi si jàmm, suñu borom def si jàmm, incha Allah rabbi, que le meilleur.
Doon lamb joo xamante ne askan bee koy xaar, adduna nga koy xaar, rawatina waa Pikine ak waa Parcelles. Gis nga 200% bu Parcelle bi ñu def bu Pikine, Franc nee na da koy tas. Nan nga gisee noonu en tant que mbër?
Waaye lamba la rek, ñoom ñaar ku ne sa xalaat ngay wax. Lenn laa si mën a wax te du ma sori, que le meilleur gagne. Ñoom ñaar, que le meilleur gagne, yàlla nañ ko bëre si jàmm ak salaam.
Gamou kan lay laaj fu mu toll nii?
Ku ma lamba boole rek ñu bëre.
Tidiane Faye bu écurie Songane Gueye, mbokk yi, moom la ñu jàkkaarloo nii, wër naa ko fu ne. Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Cheikh Bécaye, maa lay fay, naka mu?
Di la siyaar bu baax.
Dellu siyaar lu bari.
Nama la parce que yow da ngaa bokk ci làmb.
Waaw, maa la raw, maa ngi nii rek.
Tidiane Faye, ñu déggoon fi sa combat.
Waaw.
Dégg fi sa blessure, loolu lan la doon?
Waaw, combat bi dafa waroon am le 26 juin bii nii, mooy dimanche bu suba bi dollisee, mais yàlla dafa def ma mujjee blessé quoi, mënuma bëre quoi, moo tax ñu mujjee ko bàyyi ba après tabaski bi, incha Allah, waaw.
Tidiane Faye ndaanaanu làmb la, du yàq làmb. C'est la première fois ñu jox ko combat mu ne daa blessure, kon bu waxee loolu rek kon dëgg la. Tidiane Faye, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy fans yi doon xaar le 26 juin?
Waaw, di leen joxaat rendez-vous rek après tabaski bi, incha Allah. Xam naa peut-être avant ñuy tabaski dinañ fixer rendez-vous boo xamante ne làmb ji dina si mën a nekk. Man maa ngi tane bu baax a baax baax.
Yaa ngi tane bu baax.
Maa ngi tane bu baax.
Ndax reprendre nga li nga xamante mooy say entraînement?
Waaw, maa ngi commencé di def ndànk-ndànk quoi.
Ndax Nguer mu ngi mën naa xaar loolu?
Waaw, Nguer mën na xaar ne dinañ bëre incha Allah, parce que combat boobu lu mënul ñàkk la, faaw
Parce que nee na Tidiane Faye na ñëw ñu bëree ma daan ko, ndax li may toog rek damay gën a jëm mag.
Nee naa ko doole mag ak doole xale bokkul.
Tidiane, la moo tax nga proposé Nguer?
Parce que ñi war a bëreeg man ñoo nangul te bëreeg man, te Nguer ndaanaan la, sama grand la, def na si làmb dara, pare pour may ma chance. Comme te samay morom kenn nangu maa jël, te moom mag la, mag la boo xamante ne def na si làmb dara, pare ma pare pour jël ma, moo tax ma jël ko quoi.
Ndaanaanu làmb la ñuy waxal Tidiane Faye numéro 2. Tidiane, sa Nguer tey bu la daanee, ñaanuñu ko yàlla, ndax xam nga fa la la jëmee, waaye boo daanee li nga xamante ne mooy Nguer bu sab, xam nga fa la la yóbbu ci làmb?
Waaw, daan Nguer bu sab am na fu ma war a mën a yóbbu si làmba, parce que ñi nga xamante ne dañ ma doon bañ si làmb, su ma daanee Nguer dañ may nangu wala ma raw leen, te am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax. Nguer moom incha Allah guddi guddi, bëccëg bëccëg dañ koy daan bu soobee yàlla.
Koy daan incha Allah. Tidiane, ñu ngi lay jaajëfal.
Jox rendez-vous gars après tabaski incha Allah.
Après tabaski, Tidiane Faye jox na leen rendez-vous. Gis ngeen public bi, gis ngeen arène li nga xamante ne mooy stade Ngalandou Diouf ni mu mel tey, lamb la am. Amadia production moo woote bi la bés, di promoteur jeune, di xale, di ndaanaan boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci wàllu lamb. Fodé sama caméraman, maa ngi lay siyaarewaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, fils de Prési ak fils de Aldo. Ndeysaan mbokk yi, ñaari mbëri ñu ngay lewtoo. Ndeysaan, quatrième combat de la soirée, fils de Aldo écurie Boy Sey, fils de Prési écurie Daaru Gëm sa bopp. Mbokk yi, ñoom ñaari ngi noonu di lewtoo. Ndeysaan, fils de Aldo door na léegi waaye demul. Ndeysaan mbokk yi, ñoom ñaari ngay lewtoo, fils de Aldo ak fils de Prési. Ndeysaan ñaari bëri yoo ngi lewtoo. Ndeysaan lamba ngi nii. Ah, fils de Prési, fils de Prési jàpp na, fils de Aldo jàpp na, ñoom ñaar jàppante nanu. Fils de Aldo door na, fils de Aldo door na, fils de Prési ngi door. La ilaha illallah. Ay waay bii lamb, ay waay. Fils de Prési ak fils de Aldo. Ndeysaan ñaari bëri jàppante nañu. Fils de Aldo ngi door, fils de Aldo ngay door. La ilaha illallah. Fils de Prési lan la bëgg noonu?
Fils de Prési am na lu muy waajal, tee na ñaari ngemb, ñaari loxo yi tee na ci ngembali. La lay waaj a def, ay lu muy bëgg a def. Laa ilaaha illallah. Ay waay bi la lamb. Ndeysaan ñu ngi fi stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Ndeysaan Amadia Production moo woote bi la bés. Samedi le 18 mai, le 18 juin 2022. Fils de Aldo bi mooy sa deux avertissement. Fils de Prési am na benn avertissement. Ñoom ñaar a ngi lewtoo, lewtoo bu kawe lool. Ndeysaan Fils de Aldo tooñ na léegi waaye demul. Ñoo ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan laa ilaaha illallah. Ay waay lamb waay, maa ngi nuyu waa Fass, waa Enuman, du ma leen fàtte fi ma dëkk, fa ma cosaanoo. Maa ngi leen di siyaare bu baax waa Sida Tako, fàtte wu ma leen. Bu ma duggee Sida Tako damay siyaar suma mag ju baax jooju Nabou Gaye, ndeysaan muy sama doomu baay. Ah, Fils de Aldo, Fils de Aldo door na léegi. Fils de Aldo ngay door. Fils de Prési jàpp na, Fils de Prési jàpp na, waaye mu ngi koy buux, mu ngi koy buux. Lan la bëgg a def? Am da koy yëkk def déet. Laa ilaaha illallah. Fils de Aldo jàppul. Fils de Prési, laa ilaaha, génn nañ saako yi. Joxaat nañ ko avertissement. Bu lamba ji demee boo aytul Fils de Aldo ñàkk par avertissement, waaye loolu ci kanam lay leer. Ndeysaan mbokk yi, lamba ngi. Ndeysaan Ngalandou Diouf dañu war di jox ay journée, ndax dëkku lamba la, dëkku cosaan la, dëkku aada la. Ndeysaan ña ngay lewtoo ca kaw. Fils de Aldo ma ngay defaraat làpp taaki, am dóor lay waajalam déet. Ñoom ñaara ngi noonu. Ay ña ngay doorante. Fils de Aldo doona, Fils de Prési door. Laay laa, am kawo du am. Fils de Prési am kawo du am. Fils de Prési ñu koy door. Fils de Aldo ma ngay door Fils de Prési, mbaa kawo du am. Laa ilaha illallah. Ay waay, ñaari xale yaa ngay bëre. Ndeysaan ñaari xale yaa ngay bëre. Ay li mu nar. Fils de Prési jàppaan na ngembu Fils de Aldo. Lan la bëgg a def? Lu mu bëgg a def? Lu mu bëgg a def? Ay waay, laa ilaha illallah. Fils de Aldo daan na ko. Fils de Aldo daan na Fils de Prési, jël bu rëy. Doomu peex Bébé Eumeu, doomu peex Bébé Eumeu. Ndeysaan, ndeysaan ñaari mbëri. Doomu peex Bébé Eumeu, Eumeu, Bébé Eumeu daw na jàpp ko, jàpp na ci ngembali. Laay doomu peex a ngay dugal, doomu peex a ngay door ci suuf, moo ngay door, mu ngay door, mu ngay door. Ah, mbaa bu toppee door yi duñ ko daan. Ma ngay door. Ah, Bébé Eumeu, Bébé Eumeu ngi fayu. Laa ilaaha illallah. Doomu peex a ngay door. Ndeysaan xanaa suñu papa Mbay Peex la ko tuddee. Laa ilaaha, ndax jël am na, ndax jël am na, ndax laa ilaaha. Ay waay, daan nañu doomu peex. Maa ngi siyaare suñu papa Alaaji Mbay Peex mu baax mi. Ndeysaan xanaa xale bi moom la ko tuddee. Bébé Eumeu daan na doomu peex. Laay Bruce Lee.
Bëgg nañ la.
Ñu ngi lay siyaar.
Ci loo ne ñoo ngi sant.
Maa ngi am jàmm.
Ñoo ngi cool.
Da nga ñëw war a bëree.
Waaw.
Combat boo xamante ne nii combat bu lay dugal ci làmb la. Ndax yaa ngi koy bàyyi xel?
Maa ngi koy bàyyi xel, yàlla baax na. Ci kanam tuuti dina leer.
Loo waaj?
Waa lu neex.
Bëree la wala Ndeysaan ñu koy jaajëfal bu baax moom Caatu Bruce Lee.
di nga dégg lu neex.
Bébé Eumeu ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Maa ngi am jàmm.
Waaw, delloo am.
Bébé Eumeu, gis nga li nga bëree?
Waaw, gis nga bëre, dañuy doog a bëre. Li nekk suñu ginnaaw lañ doon bëre waale. Di si bàyyi xel bu baax.
Gars yi bëri wàcc nañ ñibbi sax, mais lii nii bii bu prochaine fois dinaa duy ba mu fees incha Allah.
Adversaire bi ñëw indi dóor, nga ñëw indi bëre.
Damaa xam bu ma ko jàppee làmb ji day jeex. Moo tax muy ñëw di dóor dóor na ma ay uppercut.
Parce que lu muy dóor yëpp yaa ngi wut foo jàpp, yaa ngi wut kele.
Waaw, li muy dóor yëpp, li muy dóor yëpp maa ngi wut fu ma jàpp. Léegi bi ma jàppee moo tax dama kaa xëcc mu daw, xëcc ko fàq ko mu njëkk a mu rëpp trois appuis, ma fàqaat ko, ma continuer action mu def quatre appuis.
Bébé Eumeu fu mu jëm?
Bébé Eumeu si gaay la jëm, si gaay yi billaahi.
Ci gaa yi la jëm, ci gaa yi la jëm.
Koy laaj.
Man laajuma kenn, mais ñi fi bëri ñëpp samay morom lañ, kuñ ma si jox ma jël.
Ñu koy jaajëfal bu baax.
Waaw, di gërëm tamit, gërëm sunu grand Maodo Sakho, waaw, jàpp na si bu baax a baax ak gaay yi ñoom Balla, ñoom Papa Sow, gaay yëpp daal jàpp nañ ci, waaw dëgg Yàlla billaahi.
Bébé Eumeu ndaanaan la. Ñu ngi koy jaajëfal, champion la, ndaanaan la. Bébé Eumeu nañ ko bàyyi xel ci làmb. Te bu see daa taxaw rek di ko déglu. Arbitre sifflé waat na. Ñaari mbëri dawaat nañ, jàppante nanu. Ña ngay lewtoo. Bébé Xarañ ñu wan gannaaw. Cité G sànni na waaye demut. Moon wan kanam moom. Ñoom ñaar ña ngay doorante. Ña ngay doorante waaye ku gis li ñuy doore nga xam ne duñu ay bëre, duñu mbër yoo xamante ne nii ci dóor rek lañu dóor lañu man. Ay caxabal na waaye bañ na. Siteu bu Siteu caxabal na Bébé Xarañ waaye daa bañ. Ndaanaan la, ndaanaan la. Laa ilaa ay awa ñaari xale yi. Cité G ak Bébé Xarañ mbokk yi. Arbitre sifflé waat na, la moo xew? François ngi noonu. Du ko am ambition ci réew mi, di ku bëgg a liggéey réew mi, mooy dugg noonu. François doomu Tëngéej la, doomu Tëngéej la. Ku bëgg a Tëngéej a ngi nii, ku bëgg a réewam a ngi nii, ndaanaan baa ngi nii, ku am ambition ngi nii. François ngi noonu, ngeen di seen mbokk yi, mooy dugg si noonu. François ndeysaan, laa ilaha illallah, doomu Daaru Rahman, doomu Tëngéej baa ngi nii ndeysaan. Mu ngay nàcc. Cité G fu mu toll nii dóor la bëgg, parce que da ko bëgg, daa bëgg a épuiser ki nga xam mooy adversaire am. Ay waay, mbaa dóor du am, mbaa kaawoo du am. Bébé Xarañ, ay waay, ay dóor bu daanu mbaa du am. Ay waay, mbaa dóor ba daanu du am mbokk yi. Ay waay, mbaa dóor bu daanu du am. Laa ilaa. Cité G Bébé Xarañ, Bébé Xarañ jàmbaar la. Ay waay, ma ngay bëre. Ay waay, bañ na. Laa ilaaha illallah, ñaari xale yaa ngay bëre. Ay waay, combat bi metti na. Cité G Bébé Xarañ. Cité G moom dóori la téye fu mu toll nii, ndax xam na ne bu fa continuer dina am buntu. Ma ngay dóor. Ay waay, Bébé Xarañ amul garde. Bébé Xarañ daa amul garde. Ay waay lii. Ay waay. Ay arbitre àtte na. Bébé Xarañ demati na ardo. Ay waay, ardo am na liggéey tey. Ardo amati na liggéey. Ay waay, xale yi. Bara ñoo lekk xaalisu làmb sonn. Way a way, mënatul bëre, mënatul bëre, mënatul bëre. C'est normal. Laa ilaa. Mbokk yi, François Babacar moom la ñu fekk nii mu toog, di borom bés bi, di borom Tëngéej, di jeune boo xamante ne nii jeune boo am ambition la ci biir Tëngéej. Na ko waa Tëngéej jàppale te taxawu ko, parce que am na ambition ci li muy def. François, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di fay waa Ndanane TV yëpp, sant leen, gërëm leen. Tey nag bésu Amazone François la, mooy xale yu jigéen ñi ngeen gis nii ak seen yëre yu rafet.
Amath Dia moo ñu tuddee combat bi, ma delloo ko sumay jigéen, ma war def déplacement bi. Vraiment bi ñu ñëwee it, c'est une bonne organisation, fekk fi une bonne ambiance. Di wane ne rek Amath Dia c'est un grand promoteur, ku am initiative la, te ku ko jàppale mu dem.
Ku ko jàppale mu dem. Nga Ama Dia tuddee la bés bu mel nii, bés bu màgg bi, nga yow tamit nga fekk si ko, tuutaloo ko benn yoon. Xoolal délégation bi nga àndal tey, Tëngéej yëpp a jóg, rawatina Daaru Rahman fi nga dëkk. Nan nga gisee bés boobu?
Waaw, loolu lu rafet la, kontaan ci, ndaxte ni ngay mel fi nga dëkk moom la ñuy di delloo. Te it lu ñu wax François rek ñi ñoo tax xale yu ndaw yi à seeni wayjur à seeni mag ñoo si jàpp, moo tax ñu jox leen bés bi nag Amazone de François yi. Kontaan ci, di ñaan Yàlla mu nekk ndorteel, mu nekk première édition, war a dem ba 10 wala 20, Yàlla baax na.
Mbokk yi, Kandji Production, mbokk yi, moom lañ toogal nii tey fii ci stade Ngalandou Diouf. Ama Dia Production moo woote bés bi, di bés bu màgg, di bés bu rëy, di bésu làmb. Kandji, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay moo tamit.
Di la siyaar bu baax.
Ñi ngi delloo ziar bu wér.
Tey nga ñëw ci bésu Ama Dia Production, anal tey ci lan lañ lay xaar boo doon wax ki nga xam ne mooy Ama Dia Production?
Waaw, xam nga ñi ngi sant Yàlla bu baax, di jullit sang-sang yi, di seetaan, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers site bi ban la?
Kër Ndanane TV.
Kër Ndanane TV. Di leen di wax ngeen dal jàmm, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, li ngeen ci bëgg ngeen am ko ba doon ay télé. Ama Dia suñu xarit la, ñu nekk nag moom. Su gars yi di tëgg làmb, ba ma daan tëgg làmb daf ciy sonn. Donc c'est normal tey bu tëggee làmb suñu jot may ñu ko ñu ñëw assister ko. Fii mu ñëw nag dëkk la boo xamante ne bii làmb yàgg na fi. Stade bi jaloore yàgg na fi.
Wallaay.
Kon su fi ñëwee léegi laay wax ñoom Sam ne leen làmb yu bëri xaj na fii. Pourquoi pas duñ délocaliser ay làmb yu ñëw fii di fi tëgg ay làmb. Rafetlu nañ ko tam, lii journée de la jeunesse la. Dañuy ñaan Yàlla mu amaat yu dàq yi.
Kandji, ñu gëj ko dégg ci wàllu tëgg làmb yi. Kandji, lan mooy problème bi?
Non, du dara, dañu décider stand-by ba ci kanam a kanam rek.
Mais Kandji, xaar nañ ko pour mu ñëwaat.
Xam nga dans la vie moom faut jamais dire jamais. Mais nag wax dëgg Yàlla am bañ a ñëwaat moo gën a jege ñëwaat. Waaw.
Kon li ñuy wax ne làmb.
Mais làmb moom dañ ko bëgg. Buñ seetaan tiit ñu ngi ciy jéem a xool nuñ ci mën a apporter suñu contribution, parce que quoi qu'on puisse dire am na lu mu ñu defal. Dañ ko koy jéem a delloo rek, mais tëggaat gi moom du yomb moom.
Pour dugaat ca géew gi. Imaamu Sa Thiès, mbokk yi, ña ngay damate baaraam ca suuf. Sa Thiès def na kal waaye baaxul, ndax Sa Thiès loolu wóor na, ndax la ngay def wóor na. Sa Thiès Imaamu, Sa Thiès Imaamu. Sa Thiès fa mu tee ba léegi bàyyiwut, daa mel ni fu wóor la tee. Arbitre baa ngay wax ak ñoom ca suuf, mu ngi leen naan bëree leen, bu leen nu guddeel. Ndeysaan, ay ay lii la ña ngay doorante ñoom ñaar. Ah, Imaamu jóg na, taxaw na jàkkaarloog moom, sigi nañu ñoom ñaar, ña ngay lewto, ña ngay lewto ñoom ñaar. Sa Thiès daw na dóor, ña ngay lewto ñoom ñaar. Imaamu Sa Thiès, Imaamu Sa Thiès, mbokk yi, ndeysaan, ndeysaan, lamba ngi foom góor la, laare baaxu góor la. Ah, Sa Thiès, Sa Thiès door na, Imaamu door. Sa Thiès Imaamu, Sa Thiès tibb na ci suuf si jogaat, am day bëgg a dem, waaye Imaamu dugal na, Imaamu door na, Imaamu door na, Imaamu door na ba Sa Thiès war na ko ginnaaw. Sa Thiès Imaamu, Sa Thiès Imaamu. Sa Thiès daw na dugg. Sa Thiès fa mu duggoon baaxoon na, waaye daa génnaat. Imaamu Sa Thiès. Ndeysaan, dégg ngeen wayi a bokk ci làmb. Xanaa combat bi war na mën a jeexee fii.
Ay waay, Sa Thiès daaru na. Sa Thiès jaay na combat am. Sa Thiès may na combat ba. Commandant Thioune, ñu ngi lay nuyu.
Préparé ko bu métti rek.
Suba ñu dem ci bés bu rëy, bés bu mag, bés bu àdduna di xaar. Nga yor li nga xam ne mooy wàllu sécurité bi, ndax pare ngeen ci?
Gisoo ma nii tey dama doon wane ni su dama defoon tey la làmb ji sax.
Ndeysaan.
Gisoo ni ma paree tey.
Ndeysaan. Commandant Thioune moom ngeen seen loolu. Ñu koy siyaare bu baax a baax. Ndeysaan mbokk yi, Konko Sarr lañ taxawal nii. Ndeysaan ànd ak ci délégation Aïda Mbaye. Aïda Mbaye di jigéenam, di xaritam, di léppam. Sonko Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di leen ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, ñu sant bu baax.
Nga ñëw ci bés bu mag, bés bu rëy, Amadia production woote bi la bés. Nga ànd ak sa jigéen, sa xarit. Ana tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek. Amadia dañ koy féliciter, di ko encourager, di ko ñaanal Yàlla, ndaxte bis bii mu jël organiser ko, tuddee ko suñu jigéen ji di Aïda Mbaye, di Amazone, di jàmbaar. Donc amuñu lu tey bu doon taw ay xal sax dinañ ñëw ndax soxna si. Donc dañuy kontaan lool, moo tax tey jii lépp lu ñu jàppoon dañ ko bàyyi ngir Aïda Mbaye mii. Donc tey jii amuñu lu dul def lu dul kontaan si Amadia production.
Loolu leen di wax Amadia.
Amadia dañ koy ñaanal pour que yu mel nii di gën a am, ndaxte itam day lutter contre le chômage, ndaxte mbër yi dañu war a bëri. Donc bu organiser lu mel nii, xale yi la jàppale, mais ñun aussi lañ jàppale, ndaxte xale yi defatuñu leneen lu bon, dañuy entraîner, tëdd nelaw, ut combat.
Mu def lu am solo fii ci Tëngéej, fekk ay xale yi Tëngéej ñëw tëggal leen li nga xam ne mooy combat, nga xam ne xale yi dañ daan entraîner, toog daan ñu am combat. Tëngéej tamit wane na tey dëkku làmb la, dëkku cosaan la, dëkku aada la.
Dëkku làmb la, ndaxte ay champion yu mag jóge nañ fii. Donc xale yi dañ daan def année blanche, mais depuis bi Amadia ñëwee ba léegi gis nañ ni xale yi ñu ngi bëre, te loolu dañ koy encouragé, te pour lépp loo xamante ne mën nañ ko dinañ ko def pour jàppale ko pour loolu mën a continuer, incha allahu rabbi.
Yaa Aïda Mbaye ngi nii, di jigéen ju mën góor, di jigéen boo xamante ne ci wàllu social moo ci man, di ndaanaan ci fu mu dëkk. Aïda Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Cheikh maa nga ñoo lay fay.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñoo am jàmm bu baax.
Tey nga ñëw ci bésu Amadia production, mu duppee la drapeau bu rëy bi, nga ànd ak délégation bu rëy bi. Ana tey lan nga ñuy wax ak ban yëg-yëg nga am tey?
Ah Cheikh, di kontaan rek, di sant Yàlla, mu julee ba ma sante Yàlla, jël seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama dëkkandoo yi ma àndal jàppale ma, may ma doole ba ma ñëwee ba mën a engagé wu lii. Di gërëm Amadou Dia mi nga xam ni wax dëgg Yàlla xeebu ma benn yoon si bis bi. Di gërëmaat Seydou Diouf mi nga xam ne moo ma jàppale si ba ma ñemee. Maa ngi kontaan di gërëm di sant ñëpp, di la sant yow mii. Depuis ba nga nekkee xale ba tey nga tul combat di ma yéene lu ne, tey nga dem ba may di ma réintroduire ni may wax, maa lay gërëm di la sant di ko.
Suma yaay la, bokk naa si ñi ko tëggal drapeau mbapat. Kon tey buñ ko duppee drapeau li nga xamante ne mooy arène, loolu du ma nee guléet, loolu bettu ko saasa ndax moo ko liggéey. Tey Aïda Mbaye ñu tuddee ko drapeau bu rëy bi, drapeau boo xam ne Tëngéej gépp a ngi koy xaar. Tey ñu duppee ko mu ànd ak délégation bu rëy bi. Ana tey ban yëg-yëg ngeen am?
Aïda Mbaye dañoo dëkk ak moom di def lu baax si koñ bi, di ko wax, nekk si mun kenn ku ne di la fajal soxla te kenn du ko yëg, nekk suñu meer, baax ci suñu yaram, baax ci suñuy soxla, di si dox di si wax. Moo tax ñu jóg tey ànd ak moom di ko gunge rek ba fu mu yem, moo ñu tax a jóg.
Sama doom lii war naa mën a ne bis danga koy tudde ko mat bis. Aïda Mbaye sama waa ji, ndama ngi ci gàcce ngi ci ndar ndar rek la mën a doon, barke yonent bi. Yow buñ la tëddee bis war naa mën a ne. Aïda Mbaye buñ la tuddee drapeau war naa mën a ne ci Tëngéej ji nag. Doo doxandeem, doo juddi jéeri, doo ma dantaan, fii la nga dëkk, macha allah. Laf cat ne ci social bi, Aïda Mbaye ngi ci ceeb bi, Aïda Mbaye ngi ci diwlin ji, Aïda Mbaye ngi ci suukar si, Aïda Mbaye ngi ci xaru tabaski yi, Aïda Mbaye ngi ci xaru côté yi. Lekku dara bàyyi waa koñam, macha allah. Aïda bu jógee waa koñam jóg, barke yonent bi. Ñeenti ñaga jaay la ñu gaale, dara doyul. Togg nañ suñu añ, togg suñu ñogoneel. Yow Aïda Mbaye bu ñu la tëddee bis, barke yonent bi du mën a sedd. Man maa wax lii ci stade Ngalandou Diouf, Ndeye Maguette Diop.